Li ma bëggoon a tàmbali mooy jëmmi Sëñ Tuubaa, lu ko nit di tuumaal kenn wër ko mën xam. Sëñ Tuubaa ci nit yi, maanaam nit ki ëpp jàmm ci doomu aadama yi mooy Sëñ Tuubaa. Maanaam aw ay mësta bale jëm ci moom. Yitteem jëpp it defu koon ci àdduna. Tubaab yi bokk na ci leetar yi mu doon bindante ñoom, di leen di wax ne man waruma mën a jote ak yéen, ndax man li may sàkk muy Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, yéen bëggu leen ko, wutu leen ko. Yéen it li ngeen di sàkku muy àdduna fii, man bëgguma ko, wutuma ko. Kon lu ñuy war a jàppale xawma ko. Danaa wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba. Ba ma amee xel ba léegi leen rek laay wër di ko sàkk ak di ca daw jëm, mooy suñu Borom tabaaraka wa taala, ak jéem ko xam ak jéem ko jaamu. Sëñ Tuubaa lu dara dafa nekkoon nitu yërmaande koo xam ni ku nekk ak moom benn fan yëg yërmaande jot ci moom. Maanaam lu ko booleeg tubaab yi man damay jaaxal, xëy na danañ ci ñëw insha Allah, waaye kenn waru ko woon mën a jàpp di ko yóbbu fenn mbaa ñu di ko def dara. Moom Sëñ Tuubaa wax na mi ngi loo xam ne mi ngi ci majmuwa bi wax ne lawlal xidmatu wa masaabixul ibaadi maa bittu fi dunya laylatan waaxida. Lu kon xidma bi may ligg xidmaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yittey nit ñi ak faj seeni jafe-jafe ak jubbanti leen, bu doon loolu, bu dul ko nag loolu du ma fanaan ci àdduna genn guddi. Maanaam yittim yëpp moo doon dimbali nit ñi. Ci biir xasidaam yi day gis ak ñaanam da koy àggal sax ba ci jirim yi, ñi nga xam ne dañuy ay jirim, day wax ne wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Suñu borom maa ngi lay ñaan jirim yi nga xam ne dañoo amatuli baay, nang ma def ma fàtte loo leen seeni baay, ma nekk mbég ci seen xol ba duñ jàmbat ay baay ak duñ ko fàttaliku. Wa an akuna al bisra lil yataama wal fuqaraa dëhra wal ayaama. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nga xam ne amuñu alal, métit ba ñu nekkee, suñu borom maa ngi lay ñaan nga def ma may mbég ci seen xol ba duñ tala fàttaliku ñàkk gi ñàkk. Moom Sëñ Tuubaa. Ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo ñàkk borom kër, kenn yorul leen, amuñu fenn fuñ sës, maa ngi lay ñaan suñu borom nga def ma may mbég ci ñoom bu duñ tala dund wenn métit. Ba ñuy jàng xam-xam fuñ mën a ne daana leen ñaanal wal tubashir dawil ulumi bi ilmi wa dawil jahli wal tarud li kulla xiini wal tubashir dawi taallumi turran wa bi yanfaa jamiahum min luxuuni wansur dawil ilmi ala taallumi yaa xayra haadin naafiin alimi wa yassir man araadu taalluman yaa man lahul muraadu. Suñ borom maa ngi lay ñaan ñi bëgg a jàng nga defal leen ak jàppandal ba ñu mën a jàng njàng mu sotti te jariñu ci. Maa ngi lay ñaan suñu borom ñi nga xam ne xam-xam lañ yor nga defal leen tawfeex ñu mën koo xamle waat xamle gu mucc ayib. Dana àgg ci moom, bu dee moom jëmmi boppam ak ñi aju ci moom, moom gis nga dana wax ne bis di ayaadi bila bukaay. Maa ngi lay ñaan sama njaboot gi yépp na nga leen jubbante yow suñu borom, te dara luy waral ay jooy ak njàqare buñ ci àgg. Wa biya jaddidi sabil bila aydan aw alami. Na nga yeesale ci man ngirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te dara luy ak noonu aku métit bu mu ci dugg ci yeesal bi mu ko yeesal, na lépp nekk ci jàmm ak yërmande. Danaa àgg ci wax ne ijaal xayaati nafa ahli zamani. Suñu borom maa ngi lay ñaan dund gi may dund na nekk njariñ ci mboolem ku ma tasal jamono. Wa gayrahum wal yakun bi amani wa takfini ada jamii alamin wal takfihim ada ya rabbi aman. Suñu borom maa ngi lay ñaan bu ma kenn lor, waaye man it maa ngi lay ñaan nga dimbali ma bu ma mën a lor kenn ci sama wax wala sama jëf wala sama lenn. Ma Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Ak di wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri. Suñu borom maa ngi lay ñaan mboolem mbindeef yëpp, jamiil xalqi mooy mbindeef yëpp loo bind rek maa ngi lay ñaan nga defal ko yërmande, yërëm ko. Wax ne itam yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, yow suñu borom da ngaa ëpp ci di fayantoo. Masalan ñaar dafa jege yu bokkul, mooy nit ki bu la diggee dara Jox la lam la digoon nam la ko diggee, loolu ak mbaax la. Bu ko defut nag loolu sikk la ci moom. Waaye su la diggee ay duma masalan, dem ba war laa duma far la jéggal, loolu ak mbaax la. Moo tax mu ne ko yow nag ëpp nga di fayantoog nit ñi, li nga leen dikk ci ay duma nga leen koy teg, moo tax maa ngi lay ñaan nga far leen yërëm ñoom ñëpp. Masalan borom yërmande ci toll nii lu ko war a jot léegi nag jaaxal na ma. Àgg na ci wax ne bind boo xam ne mi ngi ci majmuwa bi, li ya'lam kullu man waqafa ala hada rasmi anna katiba hadihi alwaraqa afa an kulli man zalamahu wa annahu la yad'u ala zalimin wa annahu yad'u li kulli mu'minin ta'allaqa bihi wa annahu yad'u li kulli mu'minin lam yata'allaq bihi wa annahu yuhibbu li kulli mu'minin lam yata'allaq bihi ma yuhibbu liman ta'allaqa bihi. Képp ku gis sama mbind mi man Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, na nga xam ne jéggal naa képp ku ma mas a tooñ, waxuma la tubaab yooyu, ku ma mas a tooñ rek jéggal naa. Te it man du ma ñaan nit, du ma ñaan Yàlla nit. Te itam maa ngi ñaanal bépp jullit bu aju ci man, nit nga xam ne ñi ajuwut ci man it noonu laa leen di ñaanale, di leen bëggal jàmm, di leen ko yéene. Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon ci yërmande ju bari, daf fees dell yërmande, jëm mi yërmande la ñu doon dox ci kaw suuf, Yàlla Yàlla tax ci barkeem. Lu ko war a jotele kenn bañ di ko génne fenn, loolu moom lu ëlëm mboolem adduna sépp la ilaa yawmi diin. Bis kenn borom xam-xam yi di wax lii ak laa ak nangam nangam, waaye mu ne su ko xam lu may ne xëy na suñu borom mi mu wax ne moo ko naroon a nattu jaare ko ci tubaab yi. Kooku nag mooy Sëriñ Tuubaa, yërmande li ko boole nit ñi mooy yërmande ji nii. Sëriñ Tuubaa nit daana am ci moom gis-gis bu doy waar, fu ne lu ne mu daa ko ko waxal, waaye bis ba mu toogee ak moom keroog lay fàtte la mosoon di wax lépp, bàyyi lépp jàpp ci Sëriñ Tuubaa. Li ki Cheikh Mouhamad Xudur di borom xam-xam bu mag bu ñu xam wax ne wala ma laqiitu Cheikha Ahmada burhatan nafattu yamini an gubaaril masayix, maanaam bi ma toogee Cheikh Ahmadou Bamba diir su néew ci laa seppi sama loxo ci mboolem li nuru ay sëriñ, maanaam ci laa xam ne kii mooy waaje, te moom dara dingat sëriñ see ko wax yu bare bare ci ay wayam. Moo tax dafa wuuteeg ñëpp. Sëñ bi Jaxate dafa wax ne day misaal wuute gi mu wuuteeg nit ñi, maanaam fi nit ñi ne ak leen tax a jóg daa bokkut ak moom la ko taxoon a jóg fa mu nekkoon. Da wax ne ba ñuy kër këree kay, ba ñuy kër këree kay xaree kay wasal, loolu ma xewoon ci réew mi, kër kër yi xare xeexante dëkk bu ne nga song leen, faat leen, duma leen. Sëñ bay ne ba ñuy kër këree kay xaree kay wasal, ma ngay jaamu Yàlla ka way yónnenam. Ba ñuy bëggi dongaa ka wooteeg cëriñ, maanaam ba ñuy bëggi dongaa kay wooteeg cëriñ, ma ngay bëgg Yàlla ka sellal jëfam. Ba ñuy fonki juddoo ka fonki alal, ma ngay fonki diine ka fonkub yaram. Ba ñuy denc jurgee ka aayee ka nay, mooy di denc alal ak wut ko lijjanti ko. Ba ñuy denc jurgee ka aaye ka nay, ma ngay denc téere ka dëddu juram. Ba ñuy daw di dab addunaa kay kobas, ma ngay daw di dab Yàlla daal ak ngërëm. Ba ñuy xalxalee kay jamaalee ka jam, ma ngay sos ca suuf ak murit cay mbiram. Ba ñuy xambu kéefër di xambu cëriñ, ma ngay xambu taalu boroomam di gëm. Ku daa taala kub taalamit fay na tey, kamaj Bamba daa lay birax ak ñoñam. Misan taal yi ñu xawoon ci jamono yi ne yëpp lañ ko taale woon du taal yoo xam ni xëy na Yàlla ko lal, moo tax mu ne yëpp fay na. Loolu jubluñ ci maasale googu, am na ñoo xam ne ñu baax lañu woon ci réew mi, daa def lu baax, daa ko dimbali, ñoom seen taal ngi ba tey. Li ma bëggoon a tàmbali mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa, lu ko nit di tuumaal kenn wër ko mën xam. Sëriñ Tuubaa ci nit yi, maanaam nit ki.